خير شهور الرحمن في أنزل القرآن.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير.
Jàng du ànd ak puukare, gontu du xëy xëy neex. Sa doom bu ko tàmmal xaalis xaalisoo, yar ko ci muñ ak tey. Baay dafa jàppoon doom di door, yaay ja di xuloog moom.
Allô? Oui, maman, comment tu vas? Yaa ngi cool. Yow eh. Yow jotagoo sa suukaru koor? Xanaa déedéet kay, te ma wax ak moom tey ci suba ne ko 300 000 la lay envoyé. Sañu ko de xanaa. Ak ci réew mu toll nii ma appauvant. Ma duma benn jéegu jinax dem fii fu ne nga cuy cap. Dëgg du neex. Yow suukar koor day ñëw, yow boo amul kenn du am. Yaay suukar bay séddale, dëgg du neex. Waa baax na, ok ci kanam.
Astafurlah, sukkaru koor kay.
Xaw ma foo koy taf.
Yow suppu koor sa doo leen ko am, waxatuma laa sukkaru koor, suppu koor rek doo leen ko am.
Ñun dañuy am suukaru koor ndax ñun roñ lañu dem, roñ lañu ñëwaat. Munoo woon toog fa nga demee, man de su ma demee décidé bay dem dootuma ñëwaat. Su ma génnee kër gi moom xanaa yomal xiyaam ci ngoon ma judduwaat changé waat nekkaat beneen caat.
Waaye kii xam na boppam. Yow xamoo sa bopp de, yow maa la gën a légal di, ndax man ay kilifaa ko dox, ay kilifaa ko wax, ay kilifaa ma indiwaat. Yow mi nga xam ne chaque jour nga fay nag. Sa bopp
Ay kilifa ay nangam mu naan kilifa, da nga am kilifa yow, boo amoon kilifa di nga fay.
ñàkk xam sa bopp mu naan suukaru koor.
Nga wax ak tàllaa xoore boobu noonu mel ni peut-être laa ko ne moo la jëli ji indi la di jaay saytaane.
Waaye kilifaa ma indi. Yow kooku nga saa boo fayee ni dangaa demoon voyage, yow saa boo fayee ni dangaa demoon voyage, fekk sa kër
Ay waay, ay waay,
Ay
copine nga ne.
ay waay, ay waay, yéen tamit nag doy na nag, yéen tamit nag, yéen kese dëkkoo leen ci kër gi.
Moom ko ci man bari
Yow mii la.
Yéen lii àq la de. Xanaa xamoo leen ne yéen kese luyee woo leen fii, ñeneen ak ñeneen dañ fay luyee. Surtout bëccëgu weeru koor gi, surtout yow tante, heure bii waroon na leen a fekk kenn ku ci nekk yor kaamilam wala ngay julli di ñaanal seen jëkkër pour mu mën a avancer, mais defoo leen ko, toog fi naan da ngeen di xuloo. Dañ waxante dëgg, yéen tamit lii war ngeen ko weesu. Wujje jarul lii, wujje bokk wërsëg kese la. Te xanaa xamoo leen ne bu Yàlla maanaam mayu woon góor muy takk ba ñeenti jabar, kon instant bi kenn waxatu ko, parce que liy judd ci góor, liy judd ci jigéen par jour moo ëpp liy judd ci góor, te liy dee ci góor par jour moo ëpp liy dee ci jigéen. Yàlla xam ne bu góor takkul ba ñeenti jabar, kon dina am seen moroom yi trois personnes yoo xamante ni duñu mus a sëy. Est-ce que loolu bëgg ngeen ko seen moroom yi jigéen ñi? Est-ce que bëgg ngeen loolu? Mais yéen ngeen am sens am jëkkër ba pare nekk naa da ngeen di xuloo. Ah, yéen tamit nag, mais leen suñu jàmm waay. Yéen tamit nag dañoo sonn, dañoo bëgg a noppalu, ci weeru koor lañ nekk. Ah.
pare teel ngaa dugg.
Ci loolu yaa ngi cool.
Maa ngi nii rek, gëj nañu gise trop sax.
Gis naa la gis, yàgg na trop moom. Bàyyi nga ma de.
Non, Yàlla tere ma bàyyi la.
Ndax yu kay rek maa bàyyi fi nga daan jaar jaaratoo fa.
Waaye su ma la bàyyi woon dinaa la woo.
Daa mel ne bàyyi woo ma kon.
Waaw, man de am na lu ma bëgg lu neex ñu teg ko comme niñ ko daan defee.
Comme lan? Jeex na.
Sama mbaraan bu baax laa am.
Hmm.
Daf ne damay jox sukkaru koor.
Mhm.
War maa jëndal greffage, war maa jëndal jasneer.
Mhm. Hmm.
Léegi su ñëwee nee ko yaa may jaay.
Mais mbaar moom am na bii.
Waaye yow léegi seen lu neex nga naan ma fii lan.
Ah.
Damaa bëgg defar sama korite ba mu neex.
Kon boobu dina baax.
Sama koor moom commencé naa saf.
Moom maa ko rey.
Ah, te xam nga ne man su ma laalee rek dangay laal. Lii mooy sa yëf la.
Boobu moom maa intéressé, moom intéressé na ma de.
Moom buy dox. Yow na soxla sedd.
Ok tay.
Bàyyi ma defaat ko signe ba xam.
Daf ko siiñ. Bu ñëwee man moom mooy loolu, man moom sama business mën naa ko.
Xol sedd. Allo Cukku. Ah, yaa ngi si buntu kër gi. Waaw, d'accord, waaw. Waaw, mi ngi si yoon bi.
Ci yoon.
Presque mi ngi si buntu kër gi sax nag.
Kon neex na. Bàyyi ko noonu rek.
Nante nga nag. Danga nante de.
Maa ko dóor fu kawe. Waaye maa moom dañu dund.
Waay non, maa yow danoo yàgg nag.
Ii, yàgg nañ nag.
Suñuy business ba yàgg dëgër.
Mais bàyyi bii moom.
Waa ah, maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Ah mbaa da nga am ganam.
Waaw, ku Alaaji Cukku.
Kilifa yi naka yi tey?
Sant alhamdulilah.
Ça va nii rek waaye.
Mooy si loo ne?
Jàmm rek kay.
Delloo siyaar wér.
Naka koor gi?
Ñu ngi nii rek.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Yootul
Sant Yàlla bu baax.
Ah non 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 non, toogal toogal toogal.
ma baa bee nga toog. Bàyyi bàyyi mu jël bàyyi li Cukku comprendre.
Ah ko xëcc kii. Naka koor gi?
Ça va nii.
Si loo leen ne?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ngeen baax.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Nam naa la de. Si loo ne?
Billaahi maa la namm la lu bari.
Yaa ngi am jàmm?
Waa sant bu baax.
Naka coono yi? Naka koor gi?
Ah, ñu ngi ci kawam.
Waaye man de gis nga de, bi nga may woo par Yàlla mu tombe, dama noon naa daw ñëw fii yër si la doog a delluwaat far nga may woo.
Ndeysaan, man damaa nopp nag.
Ah
Waaye jàppal ne maa la raw de. Ah, Ah, yow itam kii sama waay la, moom laa la doon wax sax nag.
Tamit bàyyi xel xale yi waaye.
Moom moo may jaay bagage yu baax yi.
Aw kon yooyu ngay doon keroog si ndogu li moo ko jaay.
Waaw waaw.
Maay booy.
Waaw, maa ngi def yooyu de père.
Bagage yi baax na de.
Ah.
Ah, ay maay booy.
Da cee bëgg.
Ah.
Ah, maa koy joxe de.
Nga kii moom lu mu bëgg moom.
Waaw, sunu
Soo ba ngoon rek yaa ci taxaw.
Sunu cuq yow.
Ay ma dellu tey ba dinaa baat ba na suñuy cuq. Waaw waaw.
Sunu cuq.
Ah.
Mooy bañ defee à peu près nii.
Waaw.
Lépp lépp dafa nekk 450 000.
450 000.
Waaw, sama cuq.
Ah.
Greffage bi.
Waaw.
Sama cuq jasineer bi. Bi may jënd sama bàjjen.
Ah waaw.
Ak sama yaay.
Ah.
Sama papa sax moom nee na balaa te moom nee na 10 le soir.
Ah, sa papa nag moom daa bëgg lu weex de. Laay moom balaa mi ko yóbbu loon keroog rek daa doyul.
Billaay, sama yaay moom Doyul, doyul, doyul.
Ah.
Grand bu ne muut la bëgg a ñëw.
Papa daa baax de. Ah waaw, balaa boobu kay daa war a baax sax nag.
Waa léegi kii Xalil la tudd.
Waaw. Ah, Xalilu Laay.
Waa léegi moom laa war a verser xaalis bi ma war a jox.
Ndeysaan. Dëgg la kay, dëgg la, dëgg la kay.
Waa su ko defee itam.
Maa koy joxe de instant bi
Dëgg la, dëgg la.
Waa
moom lu mu gën a gaaw rek dina ma gën a arrangé, parce que instant bi moom gars yi dañuy soxla commande et tout, te moom sama nit la, sama
Ah.
waaw ndeysaan.
client la.
Dëgg la kay.
Tamit foog ma defanteeg moom yoo xam ne dina ci gis boppam quoi.
Ah, dëgg la kay, dëgg la.
Lu mu gën a gaaw rek dina ma arrangé quoi.
Dëgg la kay, mais kii bi lépp moom ñaata la?
Waaw, parce que soxla naa ko. 450 000 léegi.
Billaay yow bariwul sax yow.
450 000. Ah waaw, loolu de bariwul.
Moom na yow
Loolu moom bariwul moom
Bariwul ma
sa cukk damaa wàññil.
moom.
kii jël sama suukar koor joxoo ma kenn du ma laaj ma ay quatre cent cinquante mille.
Ndeysaan. Waa sama yëf looy wax ak ni mais pourtant dama kaa wàññi sax.
Ah déedéet, déedéet, 450 000 kay day ñëw. Xam nga ne yow moom loo bëgg soo ba ngoon Yàlla nay jàmm.
Jasineer dëgg la kay
Lu mu gën a gaaw rek dina ma gën a arrangé nag.
Yow non booy, affaire bi moom léegi léegi nga jot sa xaalis.
waaw waaw.
Kii li ma wax keroog sama waa ji rek, ma ne ko kii bu ma bañ woon charia topp ma sax li des ci koor gi dama naan ko wàccal ma wooraaleel la
Non.
Ay waay sama cukk nopp nga ma de.
ko, ndax bëgg naa ko lool. Waaw, 450 000 yooyu nag moom loolu moom du dara, dina ñëw. Yow daal yow kii rek, toogal rek.
Ah, Olof Njaay de nee na ku la dig ndékki bu la joxee añ bu la diggee añ ak reer.
Ah waaw, léegi nag booy, xam nga nuy
Waaw.
Waaw.
def. Léegi man su ma jugee fii léegi dinaa ko yónnee xaalis bi, moom mu yónnee la ko.
Waaw, amul problème, lu mu gën a gaaw rek man dina ma gën a arrangé quoi, parce que parce que man xam nga rek
Non yow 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 booy, yow sama waay nga. Yow de jàpp naa la bis ni ki tey.
Yow mii waa cukk
business bi du laaj
Ah
du moom la jël si woon nii yow fi nga toog da ngay jénnaale xaalis doo ko jox
benn xaar ma.
ah non, dama jugee fii ci kii ci kii boobu, ci gab boobu laa jugee noonu ci gab bi.
450 000 bariwul. Bariwul billaay yow.
Waaye damaa dem gardien bi ne ma gars yi dañoo dem pause, gab bi amul xaalis.
Waa léegi nag man moom tey laa ko soxla.
Ma ni tey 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 balaa maa ndogu dina yegg ci yow. Léegi nag xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Léegi bàyyil ma jéem a jaaraat ci gab ba xool fu ma ko récupéré.
Waaw.
Léegi mu ngi ñëw kii, bu ma ko kiiwul sax dinaa dem ci Ousmane. Am na lu ma ko joxoon pour mu yóbbul ma ko Alaaji Ngañ, dinaa ne ko na ko indiwaat fii mu jox la ko, dégg.
Mbaa yëg nga ne boo ñëwul léegi 2 minutes ma woote sa kër.
Yow 2 minutes sax bari na, léegi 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 nga gis ma may boy.
Waaw.
Waa maa ngi lay xaar.
Dinaa mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi
Waaw, incha maa lay xaar.
Yaa ko teree neex.
ñëw,
Ok.
Waa kon maa ngi lay yeewi.
mi ngi ñëw.
Waaw, ok, am problème.
Yow na sa xol sedd.
Xoolal affaire rek door ma fil mooy loolu, dinañ déggante, am problème ñoo far.
Waaw day neex. Bàyyi ma karawaas ko rek.
Ok.
Déggal jàmm yow. Ñaaw. Sama koritaay neex ba laal tabaski ba. Sama cukko 450 000 yu ne muut la may jox. Ma ñax kii 50 jël 400 yi. Dara duma ko ci jox.
Naafila du jour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci seen YouTube Nouvelle Vision, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal kooru jàmm, di leen baal àq te di leen baalu, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal te boole ñu jéggal. Bu ko defee dañuy ñëw ak yéen ci seen naafile du jour. Tey moo nekk suñu 15e nuit, maanaam 15 ci naafile yi. Seen naafile tey nag dañu wax ni da ngay julli juróom benni rakaa waaye ñetti sëlmal. Da ngay def ñaari rakaa sëlmal, defaat ñaar sëlmal ba mu mat ñetti sëlmal, nga am juróom benni rakaa. Ñu wax ni rakaa bu nekk da ngay jàng fatiha ba mu àgg benn yoon, nga teg ci iza jaa nasrullahi wal fatxu ba mu àgg benn yoon, nga teg ci qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex 35 fois, mooy 35. Loolu mooy li nga xam ni moom ngay tari ci rakaa yooyu. Ñu ne boo ko defeewee noonu naafile bi, suñu boroom subhaanahu wa taala di nga gis ne nangul na la say julli ak say koor ak say sarax. Loolu mooy li nga xam ni moom lañ la ciy faye. Te Yàlla na Yàlla nangul ñu suñuy koor, Te barkeel ko incha Allah. Waaye tamit du yam foofu de, dañuy jël say ñaawteef soppi ko, def ko mu nekk yiw, daal di lay jéggal say bàkkaar. Kon Yàlla na Yàlla nangul ñu suñuy jaamu ak suñuy koor ak suñuy sarax. Kon duñu yem ak yéen foofu, day wéy di continuer ba koor gi di jeex. Chaque nuit bu nekk dinañ leen indil seen naafile fii ci seen YouTube Nouvelle Vision. Kon ñu lay ñaan rek nga abonné ci chaîne bi te nga bës cloche notification bi. Waaye bul yem foofu de, chaque jour del bës j'aime bi boo seetaanee ba pare wala boo commencé seetaan, loolu dina mën a yéwénal yi tamit loolu. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba suba incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان، يا خير شهور الرحمن.